أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kon mbokk yi, xam naa tey dañuy ñëw rek ba léegi ci jàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Tabaarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida axsana arrajulu assalaat fa atamma rukuucaha wa sujuudaha, qaalat assalaatu xafidaka allahu kama xafidtani, fa turfacu. Wa ida asaa assalaat fa lam yutimma rukuucaha wa sujuudaha, qaalat assalaatu dayacaka allahu kama dayactani, fa tulaffa kama yulaffa thawbu alxalaq, fa yudrabu biha wajha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit de moom su fekkee dafa rafetal li nga xam ni mooy julleem, daa di motal li nga xam ni mooy ay rukoowam ak ay sujootam, defee ko ni ko Yàlla santaane, ci teey ak ci dal. Bi maanaam sooy julli, ginnaaw bi nga xamee liqaam nga, nga daa di motal, maanaam jàng fatiha bu sell, bu teey, bu dal, daa di ci teg sa saar, daa di rukoo rukoo bu teey bu dal, daa di sigg ci rukoo bi, taxaw taxawaay bu teey bu dal, daa di sujoot sujoot bu teey bu dal, daa di siggi toog toogaay bu teey bu dal. Nga def noonu julli gi, motal rukoo yeeg sujoot yeeg toogaay yeeg taxawaay yi, nga ànd ceeg teey ak dal, daal di koy sàmm comme lislaam ni mu ko bëggee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na noonu mu sàmmee julli gi, julli gi tamit daf koy ñaanal borom subhaanahu wa taala, ne ko ni nga ma sàmmee nii, yàlla na la ko Yàlla sàmmee. Mu ne su ko defee nag, malaaka yi nga xam ne ñoo doon ñëw jël si julli gi, ñoom dañuy jël julli gi, julli gi daal di leer nanj, doon loo xam ne Yàlla daf koy nangu. Su ko defee ñoom ñu yóbbu ko jox ko borom subhaanahu wa taala. Waaye su fekkee kii julli nag dafa sàgganee rukkoo yi, maanaam day profité rek daal di cof rek siggi, wala mu yàkkam ci julli gi, defee ko defin boo xam ne rafetul, dafa ñaaw lool. Su ko defee matulul rukkoo yi, matulul sujoot yi, matulul toogaay yi, matulul taxawaay yi. Su ko defee julli gi day daal di ñaanal ko borom bi subhaanahu wa taala, ne ko ni nga ma sàgganee nii, yàlla na la ko Yàlla sàgganee. Su ko defee malaaka yi nga xam ne ñoo jël si woon julli googu, nee na dañuy lem julli gi, taxañ ko mu mel ni yére bu froissé rek, ni muy jaxasoo noonu, daal di koy lem rek, jël julli gi dóor la ko, yow mi nga xam ne yaa ko julli woon. Comme ni ngay lemee yére bu froissé, yére bu ñagas, ni nga koy lemee rek. Su ko defee malaaka yi daal di taxañee noonu julli gi, lem ko, daal di jël rek dóor la ko, yow mi nga xam ne yaa julli julli googu, ci ñàkk sàmm gi nga ko sàmm ak sàggane gi nga ko sàggane. Su ko defee nag julli gi su la ñaanalee Yàlla, lum la ñaanal Yàlla rek, Yàlla daf koy daal di nangu. Su fekkee ni moom daf la ñaanal ni nga ma sàmmee, Yàlla na la ko Yàlla sàmmee, Yàlla dafay nangu loolu. Su fekkee daf la ñaanal tamit ni nga ko sàggane, Yàlla na la Yàlla sàggane, loolu tamit Yàlla daf koy nangu, parce que lépp rek ci kiy julli la, yow yaa ko def. Su ko defee julli doon na loo xam ne moo gën a màgg ci lislaam. Ko defee ñu gën koo fonk, gën koo bàyyi xel. Waaw, ni ñuy jullee ñu gën koo bàyyi xel, di jàng fatiha. Soo ko mënul, nga dem ci koo xam ne moo la tane, nga koy déglu. Su waxee nga topp ci benn benn, araf ak araf, aaya par aaya, nga dem ba mokkal ko. Su ko defee nag nga ko mën koo di ko jàng ci biir julli, parce que fatiha wax naa leen yombul. Waaw, jàngin bi yombul. Su ko defee nga jàng fatiha ci baat par baat, araf par araf, nga xam niñ koy génnee, bu ci nekk niñ koy waxee, ci waxin boo xam ne waxin bu leer la. Su ko defee yow sa julli mën a sell, Yàlla mën koo nangu, borom subhaanahu wa taala boole ko ci julli nga xam ne moom la gërëm, tabarakallah. Kon incha Allah foofu la ñuy teg suñu baaraam ba ñëwaat ak jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.